Soo gars yi, dal leen ak jàmm, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo suivre chaîne bi. Comme niñ ko baaxoo di defee chaque jour, ñu dikk ak yéen ci benn tuto. Comme tey dañuy dikk woon leen boo bëggee defar comme image yi, ndax boo koy defaree ak sa téléphone. Balaa loolu, ñu ngi lay ñaan, yow mi nga xam ne da ngay doog si seen abonné go, daal di abonné te seen vidéo bi dañu jàppale bu baax a baax ci liggéey bi. Waaye lii nag, bala nga ko mën a def, il faut que nga dem télécharger yenn ci image yi nga xam ne moo nekk ci Google. Image yi yëpp mu ngi disponible ci Google bi. Moo xam ki nga bëgg a télécharger, moo Aliou Cissé la wala ku mën di doon rek, da ngay dem nga tapé turam, après nga télécharger photo bi. Ba si coupe bi, nga dem def coupe du monde 2000, coupe d'Afrique 2021, 2022 aussi, ballon yeeg équipe yeeg joueur yeeg yooyu yëpp, moyen yeeg loo si bëgg a télécharger, da ngay dem nga bind ko. Su ko defee, après da ngay ñëw si application bi nga xam ne yàgg nañ ko di wax si biir seen bi. Yaakaar naa ne ku ko yàgg suivre rek mën naa di ko comprendre, ndax yàgg nañuy wax si application bi njëriñ ñu am. Application bi nag day tax muy dindi arrière plan yi nga xam ne moom nga téléchargé. Exemple, ñu dem jël fii benn photo ñu walla, ndax yaakaar naa ni mos nañ see def ay vidéo, mu ngi ci biir seen bi. Yow mi nga xam ne da nga koo bëgg a seetaan, vidéo bi jeexee, vidéo bi si topp rek mën nga koo cliquer, après dañ ko seetaan, wala ci description vidéo bi boo xoolee boo paree da nga fi gis vidéo bi. Comme exemple, ñu jël Aliou Cissé bi. Naa dañuy jox exemple, mais photo yi fekk nañu dindi arrière plan yi ba pare, mu ngi garder. Comme application bi lii lay jëriñ. Après nga bës enregistré. Comme yii nag def nañ ko ba pare, dañuy ñëw dem application bi expliqué la boo ko bëggee def nag nga koy defee. Application bu nekkee nii, maintenant da ngay dikk si kii ma si PicsArt bi. Boo dikkee si PicsArt bi aussi, muy application bi, muy kii bi nga téléchargé woon, kii effet yi nga téléchargé woon, maanaam moo xam photo yi, astafurlah, photo yi nga téléchargé woon, comme photo bi nga téléchargé, comme bi nga cliqué. Boo cliqué, nga dikk fii, nga wàññi taille bi. Boo wàññee taille bi, exemple noonu, comme waaw, comme ñu ngi dikk nii commencé à zéro, ñu commencé ko fii, ñu dikk fii commencé ko, ñu ko commencé fii, nga dem si photo yi nga xam ne moom nga daggoon. Fii nag ñu commencé waat ko. Fii mooy application bi ñuy wax PixelLab. PixelLab moom ngay ñëw, boo ñëwee comme nii lay def. Bu defee ni nga tànn sa forme bi nga soxla. Boo ko tànnee ba pare, gis nga, nga ñëw fii. Boo ñëwee fii, nga cliquer, nga dem ci sa photo yi. Après ñu dem utiliser photo bi nga xam ne moom lañ soxla, bi nga xam ne daggoon nañ ko. Après ñu dem ñu xool exemple comme photo bi. Gis nga, bii nii daggoon nañ ko ba pare, moo nekk nii. Gis nga, xam nga ni moo nekk nii. Bu nekkee nii, après ñu dem jëlaat beneen photo bi nga xam ne téléchargé woon nañ ko, ñu dem xool ko, comme bii, ñu cliquer bi. Après si nga moo bi, gis nga, après bii nga bëgg mu dem ci derrière, mooy ci ginnaaw comme ça, da ngay bës fii la à l'arrière. À l'arrière boo ko bësee rek, après aussi day dem ci ginnaaw. Nga cliquer foofu. Boo cliquer, gis nga, dem na ci ginnaaw, nga orienté. Su ko defee, après da ngay enregistré fii nii. Boo enregistré photo bi, enregistré nga ko nii ba pare, da ngay ñëw nga daal di dem fii ci application PicsArt. PicsArt moo nekk nii, application bi nga dugg ci. Boo ci duggee, nga xool photo bi nga enregistré woon, moo nekk nii, nga daa koy cliquer. Léegi tax nga fi ñëw nag muy pour nga mën a daal di ful photo bi tuuti. Boo dikkee, nga ñëw fi ñi nga xam ne fi la effet nekk. Effet moo nekk nii. Fi effet nekk ngay cliquer. Boo cliquer, nga ñëw ful. Boo fulee, après nga wàññi, nga wàññi, nga wàññi, nga xool flouté bi, yow yaa xoolee la arrangé. Après nga ok. Soo ok, après nga bës enregistré. Boo ko enregistré, da ngay ñëwaat ci application bi ñuy wax ni PixelLab. Moo nekk nii, bu bula bi aussi disponible na par Play Store bi, disponible na par Google. Boo si téléchargé baax na. Après nga ñëw fii, nga cliquer photo. Boo cliquer, nga jël photo bi nga xam ne moom nga fuloon, comme bii moom nga fuloon.
Après nga ñëw fii effacé yi nga xam ne moom nga jëloon, effacé ko. Gis nga exemple comme nii, boo dikkee nii, boo doog a dugg nii lay def, nga effacé ak photo bi, nga dem fekk photo bi nga xam ne moom nga enregistré woon, mi photo bii nga fuloon am bii moom lañ defaroon. Léegi bii leen ful, nga jël bi nga xam ne moom nga ful. Boo ko jëlee nga fii nga gis xomb li mu tëju foofu ngay cliquer. Boo cliquer mu dañ, nga daal di yokk ni pour lépp mën a feeñ. Après nga ok. Gis nga boo ok, nga dikkaat fii si digg bi. Boo dikkee fii si digg bi, nga dem xool photo bi nga xam ne moom nga defoon ba dagg ko pare, muy géri comme mu ngi ni exemple comme bii nii. Nga ñëw nga place, boo placé ni nga wàññi yaatuwaay beeg yooyu, nga xool. Gis nga après fii yëpp yaay xool ay effet la, mooy li nga xam ne moom nga bëgg a utiliser si après photo beeg yooyu, moo xam arrière plan bi aussi lu si mënti doon. Après nga dem acheter kii deuxième photo bi muy Aliou Cissé bi. Aliou Cissé bi ñu xool ko comme bii la woon, ñu acheté ko. Gis nga boo gisee côté gi mu féete, comme nga monté ko day xaw a jóg. Après da nga koy changé côté bi. Boo defee changé bi, nga dikk def nii. Après nga jël équipe bi daal di koy def en avant, mu nekk ci kanam. Nga jël Aliou Cissé bi teg ko nii, parce que gis nga boo ko Aliou Cissé boo ko jëlee nga teg ko nii, xam nga aussi am na photo lion yéen ki yoon ba pare. Lion xam naa duñ ko xaw a fàttewaale sax, wante fële la waroon a ñëwee si Pixar bi, waaye mel niñ ko jëli waale en attendant. Waaw, moo nekk ni. Après nga cliquer ko te da ngay changer kii bi, nga def ni nga bon dikk fii à l'arrière, nga cliquer ko mu nekk ci ginnaaw. Moom xam naa ñu ko waroon a fulaale, waaye duñ ko xaw a fàtte. Am naa yi def ni nga xaw ko wàññi. Waaw, noonu la sax, danga koy xaw a wàññi ba xaw a écran kii écran la, comment ça dit sax, leeraayu photo bi wàññeeku. Waaw, yaakaar naa noonu la. Après yii tamit aussi da nga ñëw fii nii nga tëj ko, ndax boo ko tëjut mën nga ko laal sa loxo ak problème yooyu. Nga tëj ko ba nga xam ne mën ngay utiliser leneen aussi te du déplacé wu. Après nga dem nga xool sa photo. Exemple ñu jël benn fii, benn photo rek buñ fi mën a cliquer, comme benn photo fii mën a jël. Aussi nañ jëlaat Aliou Cissé, Dip, Ngaaka, Wally aussi. Exemple ñu jël Dip yi, ñu teg. Gis nga Dip baa ngi ñu placé nañ fii. Xaar ñu tijji bi, bu ko tijjee gis nga ñu dikkaat fii, wàññi ko ba mu xool kii. Ok, gis nga moo nekk nii. Après nga dem tëjaat ko, tëjaat Dip bi. Su ko defee da ngay dem ajouté waat, nga dem xool, nga dem ajouté waat, nga dem ajouté waat mooy di aussi moom tamit mën nga ko ajouté. Nga dikk placé ko fii, mu ngi nii. Nga dikk fii nga daal di ajouté, daal di placé. Après nga dem xool le ballon, nga xool le ballon, dafa mel ne romb nañ ko aussi. Ballon bi dafa mel ne, waaw, dafa mel ni sax PNC la fi doonoon, dañ ko téléchargé woon noonu. Ñu dem xool ko. Waaw, moo nekk nii. Après ñu cliquer, waaw, nekku PNC sax, mais après da ngay bës fu rond fii rek nga cliquer, après nga orienté. Moom yomb naa kii. Bu la neexee tamit mën nga ko yóbbu si Remove BG bi, mu defaral la ko, mais yaakaar naa ne fii dina ko mën a trouver. Après nga def ni, soo ñëwee nga def ni, nga def ni. Aussi tamit nga dem acheter comme Moyen mooy yi nga xam ne anamu sax, comme moyen yi sax moom lañ war a indi fii ci yoon bii lañ war a indi fii nii. Buñ ko indee fii ci kaw, ñu indi bii fii. Ñu indi fii, ñu orienté ba mu baax, ñu orienté, ñu orienté, ñu orienté, moo xam li nga bëgg orienté. Après nga dem ajouter beneen moyen bi, ñu xool beneen moyen bi, ñu xool beneen moyen bu yaakaar naa léegi waaw vert la mooy jël, ñu jël bu vert bi daal di cliquer. Yëpp nag da nga koy télécharger, mu ngi disponible ci Google. Boo demee nga télécharger, nga bind ko rek, nga recherche ko, mën naa ne après dana am possibilité pour télécharger ko. Aussi bu pare comme ñu dem xaar ñu orienté fii ba mu pare. Bu pare mën nga dem jël sa coupe, ñu xool coupe bi, comme coupe bi fii sax anamu, waaw mu ngi nii. Gis nga coupe bi biñ ko kii dafa ànd ak, mais du doon problème. Li mën nga koo dindi sans que mu si nekk, da ngay jàpp fii ngay téye rek, nga orienté ba fi nga soxla, nga orienté ba fi nga soxla. Gis nga après nga ok, boo nga yóbbu fii, après nga yóbbu fii, nga yóbbu fii, nga yóbbu fii, nga wàññi ko. Après nga dikk, bu fekkee ne fii boo koy laal day daw, mun nga dikk fii position relative, boo cliquer foofu, non position rek nga dikk position, boo bësee position nga wàññi ko, nga wàññi ko. Après nga dikk déplacer. Bu la neex tamit mën nga yokk wàññi bi, mu yaay choix rek, nga yokk ko mu gaaw wala nga wàññi ko mu yéex. Après nga ok. Looy defaat, da ngay dem xool logo Sénégal fédération bi, télécharge woon nañ ko moom tamit aussi, moo nekk nii moom tamit, comme ni def ballon bi lañ koy def. Ñu dëkk nii comme exemple, moom jëruñu koy yóbbu ay kii di ko di dindi arrière plan beeg yooyu, nga ko utiliser nii. Après nga bës ok, boo kii ba xam ne logo bi rek feeñ na, nga bës ok, nga déplacer bi. Seen nga bu demee bu tuuti rek pour nga déplacer ko day jafe, mais ñu kii ñu dikkaat position, comme position mu ngi fi moom, problème daal. Après fii nag yow yaa xool li nga xam ne moom nga bëgg a bind, waaw, yow yaay choix fii moom. Après yow yaay xool li nga xam ne mooy coupe d'Afrique wala coupe de la nation, moo xam li nga xam ne moom nga fi bëgg a bind, yaay choix. Soo neexee nga bind fii allez les lions comme et cetera. Mais comme dañuy bañ vidéo bi gën a gudd rek sama gars yi, comme tey loolu la woon, luñ leen la woon comme naka li ñuy defaree yenn image ci sa téléphone pour supporter les lions. Sama gars yi, bu fekkee ne vidéo bi neex na la, maa ngi lay ñaan nga abonné te nga seen vidéo bi, te aussi boo amee yenn question mën nga ko def ci commentaire. Gis nga nga def fi allez les lions, waaw, comme yaa ma gën a xam, nga change sa couleur wala sa texte, sa police, yooyu yëpp am na. Yaakaar naa ni daal comprendre ngeen bu baax a baax. Bu fekkee ne tamit da ngeen bëgg yeneen astuces yu gën a nice wala yeneen, boo ñu ko posté ci commentaire, xam naa danañ ci def vidéo loolu xam ne incha Allah. Acca sama gars yi, vidéo bi tey loolu la woon, yaa ngeen jëf, merci.